Seetaan Ndindy Média.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñi ngi sant sunu sëriñ, sunu yaakaar, Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbakke, sunu borom yàggal ko fi lool Mbakke te wér, ba mboolem naal yim am ngir àggaleel ko Cheikhul Xadim, Yàlla mottalil ko ko. Tey ñu ngi fii ci hôpitalu Ndindi bi, nga xam ne comme nan daan fi def at yi jàll yëpp rek, ci kilifa koo xam ne sëñ Mourtala moom sëñ Baara moom sëñ Mourtala ak sëñ Moustapha ak docteur Ndiaye, ñi nga xam ne mën na ne at mu jot danañ dugg ci daara yi nga xam ne gone yi nga xam ne duggagul néegub góor, ngir tànn fa ñoo xam ne danañ leen dugal néegub góor. Loolu nag jëmmi Yàlla rek tax ak jàppale waajur yi nga xam ne donte seen loxo jotul seen ginnaaw it, ñu defal leen ko, waaye defal ko mboolem sëriñu daara yépp rek, waaye defal ko lislaam bi. Ndax lu baax moom mën naa ne fépp foo ko dégg rek war nga fa jug daw dem, rawatina nag ñu fekki ci barab yi nga xam ne barab yi ko soxlawoo te yittewoo ko, muy daara. Loolu nag wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy am cant bu baax a baax a baax a baax, ndax at mu jot danañ bokk ci ñi nga xam ne, aleykum salaam, at mu jot danañ bokk ci ñi nga xam ne dañuy tànn suñu daara. Loolu nag mbégte la ci ñun lool, waaye di ko sante Moustapha Ndiaye mi nga xam ne at mu jot wàllu googu ci loxoom lay jaar jëm ci suñu daara. Loolu ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla at mu jot danañ am son gone yi ci bokk ba ci ren ji. Kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax nag, tamit di rafetlu bu baax a baax jataay bi, ndax jataay yu mel ni damay faral di wax ne ginnaaw ki nga xam ne mi ngi def loo xam ne ab safaan la di ko feeñal, kon ki nga xam ne mi ngi def lu baax faaw mu war koo feeñal, ndax képp koo xam ne amoon na yéene def ko te xamut fa mu koy jaar mu roy ci yéen. Waaye képp koo xam ne tamit mi ngi doon def loo xam ne ab safaan la, bu gisee lu baax lii dana yedd boppam ba jaar ci yoon wi ngeen jaar. Kon nag lii ngeen di def at mu jot, ñu ngi leen di ñaanal ngeen gën koo man, te du lii dong, ndax at mu jot yéen a ngi yëkkati ay sànke ak yeneen ak yeneen di ko jox daara. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi taxaw di liggéeyal daara rek, Yàlla ngay liggéeyal. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan mboolem mébét yi ngeen mébét rek sunu borom mottali leen ko ba fépp fi ngeen bëgg a yóbbu liggéey bi ngeen xam ne sumbal ngeen ko daara rek, sunu borom jàppale leen ci, kàttanal leen ko, ndax daara moom lépp lu ci waaye def it sunu borom moo lay fayal boppam. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di sant waa Ndindy Média ci liggéey bu am solo bi ki nga xam ne sëñ Xalil Ja mi nga xam ne moom it moo fi teewal Ndindy Média bépp, moom it wax dëgg Yàlla doonu donga daara bu baax, ñu xamante woon démb tey doog a ñëw, nga xam ne démb ban ko xamee ba léegi dara loo xam ne soppeeku na ci moom amut, ci oyof gi, ci baax gi, ci lépp. Kon ñu ngi leen di sant, ñaanal seen Ndindy Média bi sunu borom yëkkati ko ba mbokk ci télé yi gën a kawe ci réew mi ci daraja alxuraan. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal mbooleem li ngeen di liggéey ci lu baax, sunu borom yokk leen te ful ko, te mbooleem liggéey bi sunu borom mottali ko te ngeen fekke njariñ yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Loolu lan amoon kàddu yin fi yëkkati, te di am cant goo xam ne ñu ngi koy beral mbooleem waajur yi nga xam ne ñoom it liggéey bi fu mu egsi rek ñoom ñoo ñu ci jàppale. Waajuru donga yëpp ñu ngi leen di sant, ak fépp fu daara mën a ne, ak képp koo xam ne lu mel ni indi nga fi sa doom ngir Yàlla rek ak yonente bi ak sëriñ bi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa salama tasliman. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di am mbégte ak contentement ci sànni ay kàddu, def benn interview ci liggéey bu rëy bi nga xam ne bokki jullit ak bokki taalibe ñoo ko amal tey, muy taxawaay bu am solo bu jëm ci social, te social nekk lu am importance ci société, ndax dimbalante mënul ñàkk, ndax al ittihaadu xuwa, bu ñu bennoo booloo, lu waay man jàppale sa morom ci jëf ju baax joo xam ne Yàlla da koy gërëm, day nekk lu am solo. Te loolu noonu jullit ñi Yàlla daf ñu ko digal: wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Alxuraan daf ñu digal ne na ngeen dimbalante ci njub ak ci ragal Yàlla, te bañ a dimbalante ci ak ndëngate ak noonoo. Li lépp doon nag taxawaay bu rafet boo xam ne dana jur ñaar: dana jur soppante, dana fekk tamit ak noonoo, ndax ki war a def su defee defaaleel ki mu attan yóbbaale ko, Yomb yomb am na te cofeel dafay dugg ci jëf jooju te lu sun borom gërëm la. Li alxuraan wax nag ne lu yunfiq su saatin min saati wa man xudri alayhi risquhu fal yunfiq mimma ataahu llah. Waa ko xam ne sun borom may na la koom-koom lu yaatu ba nga mën a def defaaleel sa morom, na nga dépensé ci lii la sun borom jox ci sa kàttan tollu nga def ca. Waaye koo xam ne sun borom dogal na jox la wërsëg wu yaatu it wu ëpp sa dépense, ëpp sa yittey njaboot, ba nga mën a yóbbaale yeneeni jullit ci seen njaboot, dimbali leen ci seen yitte, def nga ndigalul Yàlla, mooy lu am solo. Te dimbalante dafa am solo lool. Ñu di leen gërëm ci taxawaay bi, ndax lii bokk na ci jëf yi sun borom gërëm. Fi jamono toll, àddina dafa soxla jàppalante ci wàllu social, te social bàyyiwul dara. Fi jamono toll lépp cher, ku mën a def dara dimbali way néew doole, dimbali ñi nga xam ne seen loxo jot na seen ginnaaw ak jotul seen ginnaaw, ndax ndimbal ñëpp a koy soxla. Dëgg la nag, am na ñoo xam ne dañuy soxla ku leen dimbali ci wàllu koom-koom, am ñu leen soxla ku leen dimbali ci wàllu dund, waaye am ñu xam ne soxla nañ ku leen dimbali ci wàllu santé, am ñu ku leen ñu soxla woo ku leen dimbali ci xelal leen ak jàppale leen, teg leen ci yoon, defal leen ay formation, defal leen tamit lépp loo xam ne ëllëg dinañ ci mën a sukkandiku ba dundal, dëgëral seen dund, dëgëral seen jaamu Yàlla. Damay wax ne loolu jëf ju am solo la, te lii dafa bokk ci al amal al xayriya, jëfi yiw yi nga xam ne nii ku ne daf ko soxla. Kon ñoo ngi leen di ñaanal ñi ko def ci initiative Serigne Moustapha Ndiaye, ànd ko ak sëñ Baara Mouhamadou Amine Baara ak sëñ moom sëñ Mourtala, yal na Yàlla guddal seen fan te yàggal leen fi, ànd ak docteur Ndiaye, muy taxawaay bu rafet. Ñoo ngi leen ciy gërëm bu baax a baax, ndax foo gis ko am di def, nga gis ko am ba pare garder lu mu am. Foo fekk ku mën di dimbalee, gis ko man te téye lu mu yor. Te nag ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu indallah. Alxuraan nee na lépp lu ngeen jiital jëme ko ci Yàlla, fekk ko fa sun borom bu ëllëgee. Alxalqu nag yàllu la. Yàlla boo doon xalaat kan la, kan luy njabootam ci kaw suuf, mooy mbindeef yi, moo ñu sàkk, moonu moom, yor suñuy mbir, di doxal lépp ci coobareem. Kon nag ki mën a def na sant Yàlla ci ndimbal lim ko defal pour mu mën a def, ndax def lu baax kat yombut, def te Yàlla taxit yombul. Kon yàlla leen Yàlla fay, guddal seenu fan. Di gërëm tamit nag Ndindy Média, di remercier nag, di sant nag bu baax ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne Sëriñ Alxaaji Baara moom sëñ Mourtala moom sëñ Modou Mboussa Dieng moom sëñ Fallou borom Ndindi, ànd ak sëñ Moustapha Ndiaye mii jàkkaarloog hôpital bi te yombal nañ ñi seeni garab, ànd ko ak docteur Ndiaye mi nga xam ne am na cawarte ak laabeer ak disponibilité bu toll ni jóge ba Fatick ñëw ba fii ànd ak ñoom liggéey bi ngir taxawu lenn ci askan wi, taxawu lenn ci ñi nga xam ne soxla nan ko. Li ñu ci gën a neex nag particulièrement jàppale sëñ daara yi, sëñ daara yi nga xam ne dañ leen di dénk ay tutànk, lu bari war ci ñoom, te koo dénk sa doom ngir kóolute, bu sañoon lépp lu war ci moom moo koy def. Lii doon mbégte nag mu rëy moo xam ne waxuma la sax mbégteem jàngalekat yi, waaye mbégteem waajuru élevé la. Te lii dafa doon lu am solo, ndax xale dafa am yoo xam ne ay àq la ci waajuram, mooy bu juddoo mu tuddee ko turu baax, jàngal ko alxuraan, mu yar ko, waaye tamit nag mu taxaw ko, bu matee dugg néegu góor mu dugal ko, bu matee denc mu dencal ko. Yooyu yëpp dafa bokk ci àq yi nga xam ne nit daf koo amel njabootam. Kon nag loolu ngeen def, defaa leen nu ko noonu, ñoo ngi leen ciy gërëm di leen sant ci barkeb alxuraan. Yàlla fay leen yiw yu dul jeex. Te tamit Ndindy Média suñu borom yëkkati ko ba mu bokk ci site yi nga xam ne ñoo ëpp opportunité, gën a am tamit résultat ci site yi ci barke Cheikhul Khadim.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna, ñi leen di ziare bu baax a baax, tey baal àq ñëpp, tey baal àq yëpp, di ñëw di jiital ci ziare bi ak ñaani nag si Mouhamadul Muntaxa, xalifatul am li taifatul murid, ñaan suñu borom yàlla na ko fi Yàlla yàggal te bàyyi ko fi lool te mu yàgg lool. Noonu lañ koy ñaanale njabootu Sëñ Tuubaa gi ñëpp nag, képp fu fi xalifa nag ñoo ngi ñaan suñu borom guddal saw fan.
Ba li nga yéene liggéeyal sa maam nga def ko ak ni nga ko bëgg a defee ci barke Seexul Xadim. Waaw, mel ni nag ñu ngi fii ci centre de santé bu Cheikh Ahmadou Badawi bi, doon fi am benn social bi ñu fi doon def, di ko tudde ñu koy ñuy naanal ay xale yoo xam ne nii dañoo jóge ci daara yi. Initiative bi nag, li tax ñu def ko rek mooy di ci maanaam jaamu ci Yàlla rek moo tax ñu def ko, waaye dara dara lu tax ñu koy def amut. Li ñu koy organiser lépp jaamu ci Yàlla rek lañ ci jublu. Waaw, maanaam it wax dëgg Yàlla, xam nañ ne ñi ñu koy defal it ñu ko yelloo lañ, ndax képp xam na ne daara moom xañ na ñàkk na ay taxaw. Moo tax it biñ ko xalaatee tamit waxtaan ci ku mel ni sëñ Baara moom sëñ Mourtala moom sëñ Moodu, wax dëgg Yàlla moom it muy nit ku baax, ndax biñ ko ko waxee automatiquement rek dañoo boole ak benn docteur bu tudd Njaay nekk Fatick. Moom muy nit ku am yitte wax dëgg Yàlla, ndax tey jii boo xoolee médicament yi ñu fi indi yépp moom moo ko jënd ci xaalisam andil ñu, ba pare fab ay médecin andil ñu. Muy nit ku baax, ñu koy ñaanal nag lim ci bëgg moom rek moo ko xam, yàlla na ko suñ borom defal lu kawe njorta barki Seexul Xaddim. Ndax wax dëgg Yàlla am xalaat baax na, waaye am ñu la ca jàppale tamit moo jafe lool ci àdduna ci jamono yi léegi si, ndax def lu baax moom jafe na trop ci suñ jamono ji. Kon nag bu la Yàlla dimbalee ba di ci xalaat wala di ci wax wala di dox di ca jëm rek, war nga cee sant suñ borom bu baax a baax. Te yaakaar naa ne tey jii de lii ñu def nii ak jaamu Yàlla mënu koo fare kaw, ndax nit ku xam ne nii tey yaa ko dugal néeg góor, loolu yaakaar naa ne lu rëy la. Xaj na nag lu nit di xeeb la, mais jàpp naa ne lu rëy la ca suñ borom. Waaw, boo gisee ñaar ñi ma taxawal it, wax dëgg Yàlla, ku mel ni sëñ Abdou Ndiaye mii moom Baye Ndiaga Ndiaye ak sëñ Abdou Fatah Sey mii, dipp ma leen ko wax ba nëgën si man ak ñoom musuñu cee réeroo ci dara, ñu ngi ci jàpp seen kemtalaay kattan. Tey ji gis nga taan yi mu seeree, teew ñu bàyyi seen liggéey seen lépp ñëw taxaw ci liggéey bi. Te li ñuy def tamit defaluñu ma ko, seen bopp rek lañ koy defal, ndax kaay ñu jaamu Yàlla moom képp koo ko wax mu ñëw ca jaamu Yàlla, nit moom mënut a jaamu Yàlla gën ci jaamu Yàlla, man munu Yàlla du ma ko fay, moom la koy fay, ñoom la koy fay, waaye man kenn du ma ko fay. Xañ na nag nit moom soo amee sa lu baax di ko def, nit ñëw jàppale ca nag, jërëjëf moom munta ñàkk. Ñuy sant bu baax a baax tamit sëñ Baara, duñ deñ di ko wax, ak docteur Ndiaye, ñu ngi leen di sant bu baax a baax suñ kéemtalaay kattan. Wallaay lasim liñ leen ëmbal ci suñ xol, maanaam suñ làmmiñ sax tuut na ci tudd ko, ndax ay jàmbaar lañ. Sëñ Baara ñëpp xam ne sëtu sëñ Tuubaa la, waaye sama xarit la. Waaw, sama xarit la, ñëpp xam nañ ma ak moom. Wax dëgg Yàlla, muy nit ku baax, nit ku bëgg lu baax, tiitooru ne man sëtu sëñ Tuubaa la. Lépp lu baax fu mu ko man di, fu mu ku ko man di xalaat ñu wax ko, wax dëgg Yàlla si kemtalaay kattanam dana ca dox, dana ca wax. Kon nag nit mu amut lu ëpp loolu ci àdduna, parce que àdduna si moom nit moom bu ko Yàlla bindee njariñ képp a tax mu bind ko, waaye du leneen. Nit moom bu demee ba mënatut a jariñ benn doomu aadama, jàpp naa mook bàyyi ma yi rek ñoo yem, te loolu wax dëgg Yàlla dalu ko. Di sant bu baax tamit Abdou Fatah Ñang, bëkk néegi suñu Abdou Fatah, moom it wax dëgg Yàlla jàpp na ci, mi ngi ciy dox, mi ngi ciy wax. Di sant nag mention spéciale Lamine Bara Mbeng, ab goraam la wax dëgg Yàlla, ndax tey jii keroog maag Abdou Ndiaye mi yaakaar naa ñoo ànd dem fa, ba ñu àndee dem wax ko, mu yëkkati addiyaam jox ma, ne ma defal leen ma ko ci bis bi. Te mënoon nañ ne bañ fa demee kat mënoon nañ ah te nga na xaar ba beneen yoon wala nangam ak nangam, waaye yooyu yëpp fekk ko ci. Wax dëgg Yàlla daa yëkkate lam am, te lam yëkkati na jëruñu koy tudd, mais yëkkati na lu am solo loo xam ni wax dëgg Yàlla kawe na suñ njortu lool. Daanaka bis bu jagee daanaka mën nañ na loolu moo ko jagal. Kon nag kooku amuñu fayam, moom it ñu ngi koy ñaanal suñ borom rek la muy liggéey suñ borom gën koo barkeel, gën caa dooli tawféex bu baax a baax. Di sant tamit El Hadj Ndiaye programme, moom it yëkkati na addiyaam jox ñu ne nañ ko defal ci bis bi, moom it ñu ngi koy ñaanal suñ borom Yàlla yokk ko te guddal aw fanam, te li mu bëgg a yéen sëñ liggéey sëñ Tuubaa moo xam Yàlla na ko Yàlla defal. Di sant tamit Abdou Biga Ndiaye, moom it wax dëgg Yàlla jàpp na ci, ñëw na indi addiyam jox ma ne ma defal ma ko ci bis bi. Kon ñooñu ñëpp ñu ngi leen sant. Di sant tamit ki nga xam ne tey moom lañ nekk ci centre de santé muy docteur Ñing, ñu ngi koy sant bu baax a baax, moom it jàpp na ci liggéey bi, yéwénal nañu barab bi, jox ñu matuwaay yëpp yi ñu ci def. Poste de santé bi tamit ñu ngi sant mu ndaw, di sant docteur Niang, ñoom it wax dëgg jàpp nañ ci, jox ñu ay moyens yu mat sëkk, ndax ku yëkkati ay saalam jox la ak jamono ji ni tawat bëree nga mën a xañ malade yi loolu ñëw jox ñu ko ngir suñ bis bii rek, loolu tamit amuñu ak fayam. Maam daal ñu ngi sant ñëpp wax dëgg Yàlla, di gërëm ñëpp, di ñaan suñ borom nag lii Yàlla nañ ko Yàlla fulal te laqal ñu ko fu yàq aggut, te doole ñu ay tawfeex bu baax a baax ba yéene yiñ ci am ba di ko def di ko taxawal, suñ borom kattanal ñu, dimbale ñu, aar ñu Làq ñu fu yàq agut ba déwén bu ñu koy defaat mu gën a kawe njortu nii ñu ko defee ren. Ñu ngi koy ñaan daal Sëñ Tuubaa mi xam ne jàpp nañ ne ñun lépp lu ñu ñaan ci barkeem lañ koy ñaan, ñu ngi koy ñaan ci darajaam mu kattanal ñu daal ba liñ bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa mu may ñu doole yuñ ko defee ak tawféex ak fan wu gudd wànd ak barke buñ ko defee. Ñu ngi koy ñaanal ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Maa ngi nuyu téléspectateur Ndindy TV yëpp. Waaw, xanaa di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek. Doon bëgg a waxtaan ak nit ñi tuuti si li ñu yëkkati woon tey si ndigalu sëñ bi. Dañ ma yëgaloon benn manifestation buy xew fii nii si biir Ndindi, si kaddu Alaaji Baara mu sëñ Mourtala mu sëñ Modou Bousso Dieng, dugal leen néegu góor. Biñ ñu ko xamalee nag, man moom ma bokk si njabootu sëñ Mourtala mu sëñ Modou ñi nga xam ne mu ngi féetee fële xayra. Waaw, ma waxoon leen nag ne sàkkoon nañ ci seen ndimbal ndax ñu mën see barkeelu, ñu yombalal ñu ko ñoom tamit, boole ñu si man ak samay xarit ak samay collègue. Loolu moo ñu indi woon fii tey. Yàlla def ñu yëngatu si, macha Allah. May sant nag ñi nga xam ne ñoo ñu si boole, jiital si Alaaji Baara ak moom sëñ Moustapha moom ma tudd léegi. Dellu nag sant sama xarit yi ma ko àndal, ndax fi ñu jóge sori na lool, te lépp rek liggéeyal sëñ bi moo leen tax a jóg. Am na suñu jóge ba Ziguinchor, bi ma ko waxee sëñ bi sax Alaaj Baara def na ma de loolu nu mën a nekkee. Am ñu jóge ba Kaffrine, ñi jóge Fatick, ñi jóge Kaolack. Waaw, du ma tudd seen tur, waaye yàgg nañ di ànd di doxee lu mel nii. Kon may profiter ci occasion bi di leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Waaw, di xamal sëñ bi nag moom Alaaj Baara ne ko wax dëgg Yàlla lii ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm, ndax dégg nañ kàddu ñi nga xam ne ñoom lañ ko doon defal si fii, ñaan yeen ci ñaan ak mbégte giñ ci am. Waaw, tey xamal ne nag du yem si bii édition, bu soobee Yàlla saa buñ ko soxlaawee rek, bu ngeen ñu si woowee danañ dox jéego ñu war a jox pour mu mun a antu. Waaw, suñu yéene nag fu ngeen ko natt rek àpp na ko, romb na ko ci, ndax ay tuut tànk yoo xam ne dugguñ néegu góor ngeen ñëw am initiative jàppale leen ci, loolu dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, du lu jafe, du lu yomb, waaye nag yéene bi rek moo ci am solo. Maa ngi profité ci occasion bi di wax sëñ bi tamit ne ko bu ñu sañoon du yem ci édition bi, képp koo xam ne nag am nga ci initiative te bëgg see jàpp, bu ngeen leen jegee rek, ndax mën naa gën a yaatu nii ba nga xam ne saa buñ ko jàppatee rek war koo def. Ku ko mën ku ko mënul, képp ko am sa njaboot nga yor nga ñàkk yor, boo déggee ne ñu ngi fi waaj a ñëw rek nga indi sa tout tànk ñu dugal ko néegu góor te dara du la ci fekk bu soobee Yàlla, si kàttanu Yàlla, si barke Sëñ Tuubaa. Waaw, ñun daal di leen dellu xamal ne ay taalibe lañ ñoo xam ne daal dañoo bëgg a liggéeyal sëñ bi, te ñi ñuy jaarloo, ñi ñuy jox occasion pour ñu def ko, ñooñu rek la ñuy war a sant. Beneen bi ci topp nag ma doon ko wax léegi sëñ bi mooy bëgg nañ mu romb sax mbirum dugal xale yu néegu góor, ndax bëgg nañ di def ay camp de cataracte opération, bëgg nañ tamit di fi maye ay lunettes, ndax màggal gi passé sëñ bi joxoon nañu ay lunettes lu mat 100 lunettes, ñu séddale woon ko ñi nga xam ne dañ ko yellool ci supervision ophtalmologue. Waaw, maanaam daal loolu daal moo ñu yëkkati te bëgg nañ mu gën a yaatu. Waaw, xam naa ne ñëpp ñu koy seetaan ñu ngi sàkku ci taalibe yeeg bonne volonté yi, képp koo xam ne daal lu mel ni yitteel na la te nga bëgg a jàppale société bi, askan bi, boo ñëwee si ñoom sëñ Moustapha ak Alaaji Baara, yaakaar naa ne ku ne xaj na si. Waaw, yéene biñ ci am xam naa ne sëñ bi dana ko gën a développé, ndax bëgg nañ sax bu ñu koy defati dongo yi ñoo leen di jox yére ñuy sol, jox leen ay dàll, bàyyi leen ay garab, loolu yëpp daal yéene bi am nañ ko si. Waaw, kon nag di dellu di sant ñi ma àndal, waaw, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla sëñ bi ñaanal ñu rek barke bi ñëpp ñu bokk incha Allah rabbi. Jërëjëf.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar mbokki jullit yi, di ziar mbokki taalibe yëpp, di sant Yàlla bu baax moom mi ñu may tawfeexu ñu Fekkee bis bi nga xam ne moom lañ nasaroon te jàppoon ko ci ay weer ba mu ñëw ci ay ayu bis, ba mu ñëw ci bis bi, ñu ciy sant Yàlla mi ñu tawfeexale ba ñu fekkee ko te defee ko ni ñu ko bëggee woon. Di ci sant bu baax a baax mbokki taalibe yi ñu ci àndaloon, di sant Seexul Xadim suñu yaakaar, di sant bu baax a baax mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo teewoon tey ci bis bi. Xam naa kàddu yi moom du doon kàddu yu gudd, day nekk kàddu yu cant rek, ndax li matoon wax yëpp sëñ Moustapha leeral na ko ak docteur Ndiaye. Xanaa di beral ak cant rek docteur moom mi nga xam ne bis bi ñu jàppee lii, depuis boobu ba léegi ñu ngi ciy jokkoo ak moom, mu def ko yitte lool, taxaw ci taxawaay bu rafet, yaatal ko ci ay mbokki taalibeem, ay xaritam ak ay soppeem, ba bis bi mën a ñëw ba jàll ci jàmm ak salaam. Ñu ngi koy sant, di ko seedeel ne ko sant nañ ko cant gu wér, cant goo xam ne ci suñu xol lañ ko tibbee, te di ko ñaanal, waaye di ko bàyyee ak Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax muy jëf. Ni ma ko waxee léegi rek ci biir waxtaan, xamal ne ma ne liggéeyal Sëñ Tuubaa moom du ci am mukk loo xam ne daf ci xel ñaar. Waaye dama koy wax wax ji Sëñ Abdu Lahat waxoon rek. Sëñ Abdu Lahat dafa waxoon ne liggéeyal Sëñ Tuubaa moom kenn du ci yërëm kenn, ndax boo ko liggéeyalee bu la fayee nga rus. Kon nag ñi ngi sant Yàlla bu baax te di ko ñaanal jëf jooju, te di ci am rafet njort bu baax, te xam ne liggéeyal dama doon liggéeyal Sëñ Tuubaa ba samay morom raw ma, loolu bët mëseesu cee tege, nopp mëseesu koo dégg. Sëñ Tuubaa nag dafa am ak fay, te ku ko liggéeyal benn mu fay la, ku ko defal loo man mu defal la loo mënut, ku ko defal loo mënut mu defal la lu la jomb. Liggéeyal Sëñ Tuubaa nag mooy liggéeyal Yàlla, mooy liggéeyal yonent bi, ndax seeni mbir dafa jaxasoo. Bëgg Sëriñ Tuubaa mooy bëgg Yàlla, mooy bëgg yonent bi, ndax léppam suñu borom la, léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Suñu yaakaar ji Cheikh Mamadou Fadal dafa daan wax ne jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Kon nag lii nga xam ne initiative bi nga xam ne ñun ñoo ko amoon def ko, ànd ko ak sëñ Moustapha Ndiaye, moom it di ko beral cant goo xam ne moom jàmbaar la, ndax waaw góor moom dana tax a yokk góor jom, waaye kuy liggéeyal Yàlla di liggéeyal Sëñ Tuubaa, kooku ña lay fay xam nga ko. Kon nag lii ay kàddu encouragement lay doon rek, ak kàddu yu ñaan, ak feeñal suñu mbégte ci boole gi nga xam ne boole nañ ñu ko ci, maanaam ñu ànd ko ak ñoom, ndax ñi fi nekk ci ay sëti Sëñ Fallu bari nañ lool. Kon bu ñu amee xel yi ba ñëw ànd nañu, kaay leen ñu ànd ko, kon nag dañ ciy am tawféex, ndax lu baax moom képp ku la ci woo rek moom yow yaa ko ameel ak njukkal, yaa ko ameel cant. Xëy na jëf ji mën na ndaw lool ci kaw, waaye lu rëy la, te ëllëg yowmal xiyam lu baax rek lañ fay sàkku ji. Te wax nañ ne képp ko def lu baax, bu ëllëgee boo faatoo ci biir bàmmeel, bu ñu la fa dugalee, bu ñu la waxee loo bëgg gën a bëgg, da nga naan dellu àdduna ba def lu baax, bu doonte ne benn minute la ma def ko lu baax. Kon foofu lu baax du fa doy. Kon nag ku Yàlla tawféexale ngay liggéeyal Yàlla suñu borom ci jaamam yi, tam wax ci Alxuraan: "Wala xad karam naa bani aadama", teral naa doomu aadama. Teraanga jooju nag, defal nit yi lu baax daf cee bokk. Defal nit ki lu baax nag du caagi ne da ngay yëkkati alal di ko may wala nga koy defal, loolu lépp ci lu baax la. Waaye maanaam wér gi yaram, képp koo xam ne defal nga ko nit, loolu mbirum suñu borom la, suñu borom moo koy fayal boppam. Dafa bokk ci jëf yi nga xam ne Yàlla moo koy fayal boppam, te suñu borom moom ku mu fay rek jàpp naa ne nga am tawféex. Kon nag lii ñi ngi ñaan suñu borom defal ñu ci ndimbal, defal ñu ci tawféex. Ñëpp docteur yi fi nga xam ne ñoo fi ñëw te lu baax rek indi leen fi ak yaakaar, ñu ngi ñaan seen yaakaar yooyu Yàlla bu mu tas, Yàlla na ko suñu borom nangu. Lépp loo xam ne nii fas nañ ko ci ak yéene juñ ci am, bu ñu delloo suñu borom daal di koy sottal fasaase, ñu bañ a réccu lañ fi doon ñëwee. Te képp ku fiy ñëwaat daaw, aajo joo fi fas, suñu borom defal la ko mu am tawféex. Te rafet nañ ci njort bu baax a baax, rafet nañ ci njort bu baax. Di sant docteur yi nga xam ne ñoom lañ fekk si fii Ndindi, ñoom it ñu dalal ñu, accueillir ñu suñu gan ñi, ànd ak ñun liggéey bi. Ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom defal ñu ci tawféex, defal ñu ci ndimbal bu baax. Waa di feddiliwaat suñu jaayante ak Sëñ Tuubaa rek.
Te xam ne lii lépp liñ ci jublu rek mooy dàkk ngërëmul Sëñ Tuubaa rek ak bëgg lu ko neex, di ñaan mu defal ñu ci tawféex, defal ñu ci ndimbal, ba may ñu kàttan, may ñu ak wér, may ñu ay xéewal yuñ ko mën a liggéeyale, doon ay murit saadix yoo xam ne dañuy sax ci di liggéeyal Sëñ Tuubaa, te liggéey boobu mu nangul ñu ko te jox ñu jumtukaay yuñ ko liggéeyale. Di ñaan rek ci barki Sëñ Fallu, ku ci ne li nga ëmb ci sa xol ak ci sa xel ak aajo ji nga fiy fas, yaa ko xam. Suñu borom mën na koo maye te du ci jeexal dara, te du wàññi ci ay xéewalam dara. Kon nag ñi ngi koy toroxlu ci kanamam, di ko jaar ci suñu wasila Seex Moodu Fadal ci buntub Seexul Xadim, di ñaan lu fi waaye fas suñu borom defal ko ko. Barki Seexul Xadim, Yàlla defal ñu kenn ci ñun bañ a manqué ba déwén, bañ a feebar ba déwén, tàggoo ak ñàkk ba faw. Barki Seexul Xadim, jërëjëf.
Di la siyaare bu baax a baax, di la ñaan suñu borom yàggale fi lool ci kanamu njaboot gi, ndax it wax dëgg Yàlla am nañ mbégte lool, ndax bi ñu ñëwee waxtaan ci ak yow am nga ci ak mbégte lool, ñaanal ñu ci bu baax a baax. Waaye nag tey jii dañoo dellusiwaat fii de di sàkkuwaat ci yow ñaan bu baax a baax Mbakke. Xam nañ ne nag fii yaakaar kenn du fi tase, ñun ñi ñëpp nag am nañ xembem téef liggéeyal Sëñ Tuubaa bu baax a baax, te am nañ maanaam dogg ko liggéeyal ko. Moo tax daal ñuy sàkku ci yow ñaan bu baax a baax, suñ borom jàppanal ko ba li ñu mën a li ñu bëgg a defal Sëñ Tuubaa daal ñu def ko suñ kemt lay kàttan. Ndax it sëñ docteur Ndiaye mii dëgg la sab taalibe la, waaye ñun de amal nañ ko cant goo xam ne nii maam làmmiñ mënu koo tudd, ndax tey la ñuy door a gisee, waaye xam naa nit ku baax la. Waaw, mbaax moom munta weesu lii mu def. Wax dëgg Yàlla ak ñi mu àndal ñëpp xam ne nii tey démb lañ fi fanaan si, bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp, defuñu ko ngir di ci def lu baax képp tax leen a jóg, ak temps ni mu seere mu mënoon a xañ na loolu lépp mu, waaye lépp mu gëmm ko rek ngir def lu baax képp tax koo jóg. Bëgg nañ daal nga ñaanal ko, ñaanalaale ñun ñii ñëpp daal sëñ bi suñ borom faj suñuy aajo. Ndax it mbir mi li ma ci gën a neex mooy keroog bi ñu avant ñu fiy ñëw rek wax naa la ko, dañoo dem sëñ Xabaan wax ko ko moom sëñ Fallou, ndax xam nañ ne daara alxuraan sëñ bi moom la teg ci loxaam. Sëñ Fata léegi la fa jóge, li mu wax ci seen kanam nee na bi ko sëñ Xabaan waxee sëñ Muntaxa dana ko de loolu de musee su koo dégg. Kon nag loolu tawféexi suñ borom ju ñu Yàlla jagleel, même bu fekkoon ne kenn nit lañ ko defal it réussir nañ ca loola. Ndax loolu rek yaakaar naa ne war naa dal suñu xel bu baax a baax, ndax musee su koo dégg. Ne ko nag bu njëkk de am na ñu ko daa def, waaye ci seenu dëkk lañ ko daa def, waaye di ko defal ay dongay daara moom loolu musee su koo dégg. Kon nag loolu alhamdulillah. Te moom mi am na ci yéene bu baax a baax, ndax tey liñ def xaj na xeeb na ko lool, waaye nag xaj na yoon yëmut ci benn, te loo gis lu ne moom ci benn la commencé. Waaye daal ñuy sàkku ñaan bu baax a baax, suñ borom gën ñoo tawféexal, gën ñu fee yàggal ba liñ yéene liggéeyal sëriñ bi daal ñu def ko niñ ko bëggee. Waaw, loolu daal moo doon kàddu, maa ngi jégalu bu baax a baax nag Mbàkke.
Ba mu faju mbaa mu ñàkk a faju, bu boobaa tuyaaba jëm ci am daal. Te ku ne xam na fi jamono toll, te am na ci ñoo xam ne nii seen loxo jotul seen ginnaaw ba lañ bëgg a def sax nañ ko def. Ko defee nag li ngeen jàng, li ngeen man, ngeen jóg di ko liggéeyal sëñ bi, te liggéeyal sëñ bi mooy liggéeyal borom bi. Ndax sëñ bi daan wax ne lépp loo xam ne santaane na bu dëppoo ak santaane suñu borom, lu ma leen sant santaane suñu borom loola moom ngeen def. Moom mii nag daf ci am yéene joo xam ne moom kenn la ci man, moom xam na moom, ndax moom waxuma la lu ma ko sant, waaye moom xam ne sama bëgg-bëgg rek loola da cay daal di Waaw, ndax jamono yi ñuy misère lool moom di ñëw di faj si ci Tuubaa gii, boobu doon na ko docteur, ndax maa ngi jàng, waaye loola ba Yàlla dogalee mu noppi itam, loola da ko daal di firnde.
Ko jàmbaar la si.
Nga xam ne kon loo xam ne yéene woon nga ko wax ko ba ngay ndaw, ba nga demee ba mat ba nga daal di ci loolu mooy ak dëgg. Rawatina nag ñi nga xam ne moom dañoo ànd te it xam nañ li ñuy def, te saa yu jógee mu jóg. Waxuma daway màggal gi li ñuy def fii, bi ma ko gëstoo nee nañ ma maanaam lu xaw a demee noonu kër seen xel ñuy def. Yeneen bari na ci dëkk bi waaye dañuy def waaye andi sa matériel, andi say garab di faj, soo noppee ku ca dara dal loo xam ne mënuñ koo def ci saa si nga orienté ba noppi topp ko nag di ko topp ba mu faj ba loolu saafara, loolu tiyaaba ju rëy la. Waaye li ñu ciy def rek mooy ñaanal leen suñu borom liggéey bu baax, ndax Barkeel moom, sëriñ bi daana wax ne looy def lu ne day wax Yàlla na ko Yàlla tàbbal barke.
Amiin.
Ndax nee na barke bu tàbbee fa dara néew, ku defaroogut da koy defar. Bu fa dara néew mu def fa dara. Bu fa dara nee mu yokk. Bu fa lu bare nee duutu jeex. Kon nag barke moo tax ma ñaan ci mbir. Yàlla na Yàlla def ci barke.
Amiin.
Defal leen ci barke, defal ko seen jëmm, def ko ci liggéey.
Amiin.
Def ko ci lépp rek.
Amiin.
Yàlla gën leen a kàttanal, ba ngeen ko mën saa su ne. Sama xol set na.
Amiin.
Jërë ngeen jëf. Yàlla na ko teewaat.
Amiin.
Danañ ci gën a bàyyi xel.
Incha Allah.
Gën a jariñ.
Incha Allah.
Incha Allah.
بإذن ربنا وجاه المصطفى. صلى عليه ربنا كما اصطفى. بإذن ربنا وجاه المصطفى. صلى عليه ربنا كما اصطفى.